En 2021 moom mooy laaj bi.
Jërëjëf Pape Ablaye. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sénégal, macha Allah, tane nañ ci réew yu bare bare. Soo mbas mi bu mu ñëwee, presque adduna bi yëpp, dëkk boo jël, sa koom ci 2020 bi dafa wàññeeku bu baax. Amuloo croissance, sa koom-koom dafa wàññeeku. Ci Afrique tam, soo jëlee Afrique au total, moom it koom-koom bi dafa wàññeeku. Wante Sénégal, Yàlla dimbali nañu ba ñu am croissance positive, mu nekk autour de 1,3, 1,5%. Loolu li ko waral nag mooy bi mbas bi ñëwee, Son Excellence Macky Sall président daf nu yebaloon ñu préparer programme de résilience économique et sociale. Programme boobu nag am na loo xam ne indi na ko ci avancement wu koom gi. Li jëm ci agriculture tam, ñu anticiper woon investir lu bëri ci campagne agricole bi. Liñ ci waroon def, ñu yokk ci 50%, 40 milliards ñu yóbbu ko ba 60 milliards. Yàlla def tam, macha Allah, nawet bi baaxoon trop. Loolu lépp nag soo ko boolee moo tax nag Sénégal 2020, mbas mi solo nañu bu baax li jëm ci croissance économique, ñun ñu am croissance positive. Bi loolu amee nag, ñu dem ba ci kanam, ñu indi PAP 2A, mooy programme bi nga xam ne mooy programme de relance sunu économie. PAP 2A bi nag, ñu ne dañuy saytu lépp li nga xam ne impact la woon ci sunu koom-koom, ñu ajuster sunu programme d'action prioritaire bi nga xam ne defoon nañ ko sa njëlbeen. Ñu ñen léegi nag am nañ ay priorité yu bees, mooy lépp li nga xam ne moo jëm ci souveraineté sanitaire, lépp li nga xam ne mooy wér-gu-yaram, ñu mënal ko sunu bopp ba nga xam ne duñ ci dem ci yeneen réew yi. Ñu dox def ci ay jéego yu rëy. Lu jëm ci souveraineté alimentaire tam, ñu dolli ko ci. Lépp li nga xam ne mooy protection sociale, nga xam ne day aar askan wi, surtout ñi nga xam ne ñoo gën a néew doole, liñ leen doon jàppalee tam ñu yokk ko. PAP 2A bi tam, ñu ne secteur privé war na ci jouer rôle bu gën a rëy. Loolu lépp nag soo ko boolee moo tax incha Allah ci 2021 bii sunu croissance dina nekk, soo ko xaymaa, autour de 5 % incha Allah. Loolu mooy bu 2021. 2022 tam ñu ngi yaakaar incha Allah dina am croissance boo xam ne dina passé 5 %, ay 5,5 soobee Yàlla. Loolu nag ci priorité yi nga xam ne gouvernement bi jël na ko, priorité yooyu ci loolu lañ doon dox. Ñu ne nag aussi mbir mi nag, pour mu réussir, pour ñu am croissance boobu, foog ñu def ay investissement public. État bi moo doon investir diggante 2014 ak 2018. Soo gisee croissance bi, investissement public moo ko jiitaloon. Ñu ne nag foog investissement privé tam yokku, mais pour investissement privé yokku tam, foog nga def ay réformes pour que nga mën a attirer secteur privé ci sa koom, ci sa économie. Réforme yooyu nag lan def, te bi ci gën a rëy nag mooy réforme partenariat public privé. Nooy def ba si sa infrastructure, mu nekk infrastructure ay tali wala ay port, ay aéroport wala même secteur de la santé, ci affaire wër-gi-yaram nga xam ne état rek moo si doon ëpp lu mu doon investir, ñu nuy def ba secteur privé dugg ci. Moo tax nag ñu def réforme partenariat public privé. Xam naa mën nañ ci delluwaat, ndaxte réforme macha Allah bu rëy la, bu am solo. Te yaakaar nañ nag ci réforme boobu dina tax ñu gën a attirer ay investisseurs privés nationaux ak internationaux ci sunu ay infrastructures. Lu am solo tam ci réforme boobu mooy secteur privé national dañ ko gën a jox doole.
Doole.
Wàllam ci contrat yi, wàllam ci marché yi, nun koy exécuter. Loolu lépp mu ngi ci réforme boobu. Loi bi voté nañ ko mars 2021. Décret d'application benn la. Président signé na ko ci 27 octobre 2021, même pas 6 mois, 6 mois, 7 mois après loi bi, décret am na. Donc la réforme, elle est complète. Investisseurs yi mën nañ commencer utiliser loi boobu.
Alors defe naa junj nga ko, croissance bi dégg nañ.